Ñu si bëri si zone yi ñu dëkk amu fa. Waaw, mais loolu, un état sérieux loolu la war a xalaat.
Wallaahi waaw.
Mais état bu sérieux, à chaque fois yaa ngi xëy di xool nan la ñuy profité sàcc alalu askan wi. Te ces gens là dama gëm ne dañu war a rendre compte devant la justice ci nu mu gën a gaawee.
Vraiment, c'est honteux. Vito, yow it révélation yor-yor bi nan nga ko gisee?
Fii daal ku yeboo paa yi ak meer yi.
Oui, ci pôle urbain bi la nekk.
Pôle urbain.
Paa yi ak meer yi daal ku yeboo dem këyitu kër ga nga yoroon wala yooyu dem fa fan la ñuy kii, fan la ñuy xoolee ay këyitu kër ndax valable na ba léegi wala yooyu.
Nga xool ndax yaa joolu nekkoo ci.
Xool ndax sa tur Ismaïla Ngom nekk fa wala Farba Ngom.
Wallaay wax nga dëgg.
Déggoo ma ne la paa yi daal dañuy yeew, xaw ma fan la ñuy defee kii, fan la ñuy kii defee via bi, xaw ma joxe kayitu kër yeeg yooyu noonu.
Ah, Wallaay wax nga dëgg. Ah, nan dem ca mairie ba def seen vérification, xooloo dem impôt et domaine.
Bu domaine ak yooyu, bu ñu demee service des domaines ak yooyu, ah, xool ndax seen tur a nekk ci seen kër yi ba léegi wala turu kana ne ci seen kër yi ba léegi. Di nga ñëw kër goo xamante ne ba nga koy jënd ay 1980 la woon wala ay 1970 la benn paa doon rayante ba am ab desitub terrain, xaar ba xool ba léegi soog koo bay, soog koo tabax. Waaye di nga dem foofu fekk ñu ne turu kër gi Ismaïla Sarr si nekk wala Ismaïla Diouf wala Ismaïla Faye.
Ismaïla Ngom.
Xam nga lii tamit, lii moom kenn mënut comprendre lii lan la.
Wax dëgg Yàlla.
Kenn mënut comprendre lii lan la.
573 000.
Kenn. Léegi man suuf si doo comprendre, dañ koy def ay dibi suuf wala ay ceebu suuf wala ay mbaxalu suuf wala ay yaasa suuf, mais doo comprendre.
Sombi suuf nañ koy def.
Mais doo comprendre affaire yi, mënoo cee dëkk. Mënoo cee dëkk, say mbokk yëpp mënuñ cee dëkk. Mënoo koo jaay wala boo rombee affaire bi, boo dawalee ba romb suuf si hectares yi di ko xool ne maa moom lii, sa xool dafay féex.
Wallaahi.
Ñun démb li ma doon wax, notre rapport à l'argent la ñu war a defaraat ñun. Fekk defaruñu notre rapport à l'argent, à la richesse, notre rapport avec la richesse, ba fii ba àdduna di tukki, dañuy dem ba dee saawaay du ñu bàyyil ñi nga xamante ne ñoom ñoo fiy ñëw dara.
Noonu la kay. Dara na du la am.
Absolument rien du tout. Parce que da ngay xalaat fii ñun ñoo ngi koy def en 2024, mais dans 100 ans dañuy ñëw taxaw, ña nga xamante ne seen maam yee moomoon terrain boobu wala ñoo moomoon kër googu. Xam nga doomu Ismaïla Ngom yi, bu dee Ismaïla Ngom moom mooy Ismaïla Ngom, dans 100 ans sëtam yi dañuy taxaw ne ñoom ñoo moom foofu.
Wallaahi.
Te ña nga xamante ne seen maam ñoo moom foofu wala seeni maam ñoom ñoo moom foofu, dans 100 ans tamit dañuy taxaw di revendiquer ne ñoom ñoo moom foofu. Problème bi da ngay gis génération bu irresponsable wala gouvernement bu irresponsable wala ay njiit yu irresponsable. Problème yi ngay jëmbat tey jii nii dafay répercuté wu xoolal ci askan ba, ci askan ba fii ak ay ati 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 at. Da ngeen di dee yéen, Yàlla na yéex ba seey ci biir suuf si, seeni sët yi nekk fii ci kaw suuf si di reyante ndax yéen jëf ju irresponsable ji nga xamante ne yéen a ngi ko nekke woon ci kaw suuf. Xalaatu leen génération yi di ñëw, xalaatu leen askan wi ngeen fiy bàyyi, xalaatu leen absolument rien, mais xalaatu leen sax de seen diggante ak seen boroom. Parce que parfois yenn yi boo ko waxee dafay nuru iñaan wala affaire yooyu, mais du loolu. Mais imaginez benn nit bu ñëw jël 500 000 xawma lan en nangam hectare aaki moo ko ne ko tungaañ yoo kese toog ci.
Wallaahi, c'est trop.
Mais le jeune étudiant wala le jeune nangam wala le jeune diplômé wala jeune bi su génn tey jii soog a am liggéey, mais pour mu am aspàkk su ndaw sax, benn 100 mètres carrés wala 150 mètres carrés, il faut que mu génn Dakar wala il faut que mu dem lebi ci banque yi di ko fay fii ak 20 ans. Léegi yow mi nga xamante ne benn privilège nga amoon mooy jege benn nguur wala jege benn dirigeant, xoola ci benn jour, benn bés, naka lañ ci mën a joxe doomu aadama lu toll nii benn bés, suuf su toll nii, ñu ne ko tungaañ si signé ko ne la benn bés yow yaa moom lii yëpp, yow tiitoo rafoo.
Ragaloo, delluwoo ginnaaw, defoo dara. Mais saa yi booy julli da ngay xool sa boroom, di julli, di kabar, di dóor, di wàcc, di allahu akbar avec fierté. Di aji Màkka, di dem, di def ay yëf.
Wallaay.
Mais avec fierté, doo am xel ñaar, doo am kii, doo am xalaat, doo am. Xam nga am na benn gaayen bu limoon turu waa ji. Ne waa ji kese kese kese, bu ñu ko waxee ne ko sunu plateau médical relevé ko, moom kese ak li mu yor mun na koo def.
Wallaay mën na ko.
Sans nguur laal ci, sans absolument, sans impôt, sans budget, sans dara. Buy ne ko yow ak li nga yor, alal ji nga yor, sunu plateau médical, yow li ñu lay sas, du ñu la tëj, du ñu la def dara, fexeel ba plateau médical bu Sénégal nga relever ko. Dina mu dëbb Sénégal ba mu mokk, hôpital yeeg ñii di césarienne, ñii di xaw ma nu koy waxatee, ñii di def lu ne. Tellement que alal ji ñu amassé dafa jéggi dayoo.
Non, c'est trop.
Mais c'est trop. Alaaji, à la fin, mais qu'allons-nous laisser nun à cette génération qui va venir? Nous sommes là sur terre, ñoo ngi dund, ñoo ngi normal, mais est-ce que ñu ngi xalaat ñun xeexu suuf yi nar a am bés bu ñu fi jógee? Ki ñaar a ñëw toog, lébu bi nar a ñëw toog, wala saalum saalum, wala bawal bawal bi ñëw nar a ñëw toog, ne la yow sa maam musul dëkk bawal, xamul fuy bawal, sa maam saalum la dëkkoon wala Fuuta. Naka la mën a def ba ñëw biir Balo am fi lu toll nii, te ñun sunu maam yi doon bay suuf si? Ci kayit yi ñu am ñun, sunu maam yee moomoon suuf si. Mais imagineel yow coow yi ñu fi nar a bàyyi ñun. Imagineel coow yi ñu fi bàyyi nii, si génération yi ko nar a ñëw fekkee nar koo war koo ñëw lijjanti, war koo ñëw redressé. Mooy nag fekk si jub jubal jubbanti gi nga xamante ne moom la Jomaay di wax. Parce que dafa am askan nguur ga li mu warloo ak ñi nga xamante ne ñëwaguñu. Parce que Sénégal fii ñun bu ñu demee dina am ñeneen ñuy ñëw. Ñeneen ñooñ dañ fee war a fekk suuf, dañ fee war a fekk ndox, dañ fee war a fekk tali, dañ fee war a fekk yeneen ak yeneen yoo xamante ne ñun ñoo ko warloo ak ñoom, même bu dee yeggseeguñu. Mais ça veut pas dire que li fi nekk ñun dañu koy séddoo lekk ko mu jeex, ñu dem suñu yoon, ñi fiy ñëw du ñu leen sóoraale. Loolu nag Bassirou Diomaye waxoon na ko, le président, ba mu demee ca pétrole ba. Nee na suñu ressources yi am na loo xamante ne dañu koy tegee boor pour ñi nga xamante ne ñëwaguñu, parce que ñoom tamit am nañ ci seen wàll.
Génération future.
Génération future. Mais bu dee ñii li ñuy def nii, Bassirou jógu ci, Ousmane Sonko jógu ci, génération future moom bu yeboo ñu xam ne génération présent moo am njariñ fii. Waaye génération future moom bu ñu ñëwee, ñun li ñuy dund la ñoom di dund.
Wala lu ko raw.
Génération future moom damay ragal bu ñu neen la seen futur fële la, bu ñu nekkee ñoo ngi toog di xool ni seen maam yi nekk di def suuf si fii nii. Dinañu ne ñun nañ fexe ba suñu futur nekk feneen. Parce que fi ñu futur nar a jëmale narta baax.
Ba metti na de. Mais sa copain dem na umra de.
Non mais Alxaaji Papa Djibril Fall.